Yegg si mbokk yi ak yéen ci wàllu tàggat yaram, sport ak Ibou Diouf. Maa ngi lay nuyu, Ibou.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane. Xanaa ñu doore ko rek ak basket ak tournoi Afro Basket bu ñu jagleel xale yu jigéen ñi seen at matul 18. Loole nag dina door suba fii ci Sénégal. Équipe Sénégal bi nag ne pare na rek ngir dugg si jongante boobu. Xanaa rek ñu teewlu seen entraîneur kii di Birahim Samba Gueye ci micro Abdoul Aziz Ndiaye.
Boobu léegi ñu ngi liggéey, pare nañu liggéey bi. Compétition bi suba lay commencé, mais pare nañ pour jouer compétition bi. Liggéey bi commencé na depuis le mois de juillet, parce que dañu defoon benn programme bu nga xam ni daf ñu doon permettre ñu def quatre regroupements. Quatre yëpp def nañ ko. Saint-Louis la ñu commencé woon ak 30, après ñu wàññi ba 18, delluwaat Saint-Louis pour 10 jours, après dem Thiès, on a fait 15 jours à Thiès, ñëw Dakar. Donc tey jii ñu ngi toll ci wàccaayu jouer ji championnat d'Afrique bi. Loolu moom am na évidemment, moom loolu am na, parce que léegi nii boo fekkoon xale yi fi lañ nekkoon di chahuter, di fecc, di déconner, parce que xam nañ ni liggéey nañu, li ñu leen doon defloo ñu ngi koy def. Donc li ci des mooy jouer compétition bi rek, te confiance baa ngi fi. Qualifier équipe bi coupe du monde d'abord et gagner coupe bi, parce que si on bu ñu demee finale, qualifier nañ équipe bi coupe du monde. Léegi nag maintenant ñu jouer pour gagner coupe bi.
Dañuy wax rek ci wàllu football ak Coupe du Sénégal. Léegi nag Augustin Senghor nee na waa Sénégal dinañ am trophée ba nga xamante ne ñëpp dinañ ko ràññee. Loole nag gannaaw ba ñu doon daje tey ak yenn acteurs yi. Ci fàttali nag final boobee dina dox ci diggante HLM ak ñi nga xamante ñooy Renaissance. Xanaa ñu teewlu ci rek Augustin Senghor ci micro ki nga xamante ne mooy Cheikh Sadibou Diarra.
Ñu doon wane aussi coupe bi nga xam ne moom la ñu bëgg a jël, mu nekk coupe du Sénégal boo xam ne dañ koy garder at bu nekk, moom la ñuy teg, parce que gis nañu ne ci dëkk yu ñu gën a ràññee ci football, boo demee ci coupe du monde yi, ci coupe d'Afrique yi wala ci championnat d'Europe yi, da ngay gis ne même trophée bi la ñuy teg, kenn du ko changer, dañ koy ràññee, day am lu ñuy wax identité, maanaam boo ko gisee rek xam ne lii mooy coupe du Sénégal. Donc loolu la ñu bëgg a def, at bu nekk même coupe bi la ñuy defaraat, tegaat ko pour nit yi mën ko jouer. Bu weesoo loolu tam, profité nañ ci jébbal ñi nga xam ne ñoo qualifié, parce que ñooñu dañu am mérite ba yegg si fii, lu ñuy wax ay subvention, maanaam ay avance sur prime, pour may leen ñu mën préparer seen final. Xam nañ ne final dafa metti, supporters yi dañuy jug, ñëpp dañu siy jàpp. Donc ñu ne woon dañ leen di jox ay subventions yu commencé pour équipe senior homme bi ci 3 millions ba jëm ci 750 000. Équipe senior bi gagné dina am 10 millions, beneen bi am 4 millions. Mais li ñuy war a jàpp rek mooy ne déwén ñun li ñu jël décision pour jox importance li nga xam ne mooy coupe du Sénégal. Prime bi nga xam ne kii gagné coupe du Sénégal dañ ko koy jox, mu ngi toll ci 20 millions. Kii perte dinañ ko jox, bu neexee final bi dina am 10 millions. Yeneen équipe yu ndaw yi tamit dinañ leen yokkal seen prime. Loolu yëpp pour gën a dooleel coupe du Sénégal, ñit yi gën koo fay daal, parce que gis nañ ne ren, te ñaawlu nañ ko, équipe yu bare dañoo mujjee désister ci coupe du Sénégal, wax affaire yi moyen. Ma ciy yokk rek ne en dehors motivation boobu ñuy def, jël nañu, dinañ jël dogal fii ak saison bi di ñëwaat que bépp équipe bu engagé wu début saison pour jouer coupe du Sénégal bi, boo ci génnee dinañ la teg daan.
Ci fàttali nag final boobu dina am samedi, nar a dox rek diggante HLM ak Renaissance. El Hadj Assane, dañuy waxtaanee làmb ak saison 2012 2013. Combat yi nag dinañu door 15 octobre, maanaam 15 ci weeru octobre. Njiitu CNG nag moo xamle ni ni mel. Xanaa ñu teewlu ko rek ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Nañu ak mbër yi nekk en activité, am waxtaan wu am solo. Ñoom itam peut-être dinañ leen wax lañ fa jëlee. Ñu jógee ci waxtaan ak amateurs yi, noonu lay continuer. Promoteurs yi dinañ dajewaat ak ñoom samedi. Réunion yi noonu lay continuer ba weer wi dee, ba mois d' octobre bi ñu dem ba ci 6 fan. Donc saison bi ubbi na ci kayit, des na nag ci terrain bi. Yaakaar na ni suñ paree waxtaan yi ba xel li lépp segg ko ba mu gën a rafet, saison bi na ubbi. Ci suñ xalaat, 15 ci mois d' octobre saison bi war na mun a commencer yëngatu ci terrain yi.
Dañu koy jeexalee rek ak Ligue des champions ak match au programme. Chelsea nag mu ngi janook jamono yi ak Juventus. Shakhtar Donetsk mu ngi dajeek ak Nordsjælland. Lille dajeek Borisov Batela, Bayern de Munich Valence, Barcelone Spartak Moscou, Celtic Glasgow di janook Benfica de Lisbonne, Manchester United Galatasaray, Sporting Braga FC Cluj bu Mamadou Sougou.
Démb nag affaire bi nii la doxee, maanaam résultat yi: Dinamo Zagreb Porto 2 buts à 0. Paris Saint-Germain nag moo dóor 4 buts à 1 ki nga xamante ne mooy Dynamo de Kiev. Montpellier dóor Arsenal 2 bal ci 1. Olympiakos Schalke 04, Schalke moo dóor 2 bal ci 1. Malaga Zenit 3 bal ci dara. AS Milan ak Anderlecht 0 but partout. El Hadj Assane, li moo gënoon fës tey ci wàllu tàggat yaram.
Maa ngi lay gërëm Ibou, di la jox ndaje kañ àjjuma yeewu leen.
Incha Allah.
Jaajëf Ibrahima Diouf la woon ak ñun ci wàllu sport. Mu nekkoon xibaar yi ak Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, bokk na ci li gën a fës, Sénat beeg dindi gi dogal nañu ko bëccëgu tey gi Sénégal gannaaw ndajam congrès gi, waaye PDS ñoom dañoo dëddu ndaje ma, àndunu ci defin wi dëppoowul ak yoon seen gis-gis, ba fas nañ yéene kalaame ji defin wi ci kanamu yoon. Inondation yi, président Macky Sall nga ca cim ndaje présidentiel fële ca palais ba. Dogal yëf gën a fës nag bokk na ci 700 milliards ak 67 ngir tàqale Sénégal ba faw ak mbënd moome, waaye nag ci diirëb 10 ci at, programme décennal la fi lekk kon diirëb 10 ci at ci lay toll. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci beneen xibaar ci français bi yoon 20h. Khalifa Ababacar Diakhaté, ñu fanaan jàmm. Du ñàkk xëy na ëllëg Ibou Diouf wala Papa Ngagne Ndiaye, gis naa ko fi sànq, mel na ni daal dallu gi macha Allah. Kon ñu leen di gërëm, di leen sant ci déglu bi. Incha Allah vendredi matin yeewu leen, maag Ibou lay doon ak toute l'équipe, ñu fanaan jàmm.